Asalaamaaleykum téléspectateur yu ñuy bàyyi xel jamono ji seen site bu am solo bi day Bawol Média. Mbokk yi, mel ni ñu ngi tàmbale seen jotaay bu am solo di seen jotaay Wadduha. Jotaay Wadduha nag tey, mbokk yi, dootuñu leen ko présenté, rawatina ci àddina bi, muy El Hadji Modou Cissé. Mbokk yi, moom la ñu fekk si fii ci diwaanu Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye, mu fas yéene am ak ñun wàllu jotaay bu am solo tabarkàlla. Waaye itam di doomu Bawol gile, balaa ñuy def dara dañ koy jox kàddu gi mu daal di nuyonteeg téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci site bi. El Hadji Modou Cissé, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ahousu billahi min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi lasi la yaduru maha ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samihun halim. Bismillahi safi, bismillahi kaafi, bismillahi mahafi, wala hawla wala quwwata illa billahi alin asim. Bi xaqi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahul qawli. Mouhamadul Amin, nu ngi lay delloo nuyoo lu bari, di nuyu Bawal Média, di leen wax dal leen ak jàmm si Wadduha, di nuyu kilifa gi, di nuyu sëñ bi nekk si caméra bi, di ñaan macha Allah Yàlla ubbi suñu xol ba lépp lu nu fi wax mu doon lu nit di mën a barkeelu. Fa tabarakallah, di sant Yàlla bu baax, ndax boo dee doomi Bawal, lépp lu Bawal Bawal di def rek danga saa war a sóobu. Fa tabarakallah, ni ñaan sunu ànd bi Yàlla barkeel ko, Yàlla def ko muy lu yaatu it, Yàlla def ko muy lu sax. Mouhamadul Amin, comme nanuy aadoo di koy def rek, dana ñaan fépp fu kaddu àgg, ñuy ñaan Yàlla nu jàng Fatiha ak xul huwallahu ahad, yéene ko way jiitlu yëpp, ñaan Yàlla beesal yërmande si ñoom, Yàlla dollee leeral seen gannaaw. Di ñaanal sunuy kilifay diine, di ñaan Yàlla nu yàgg fi lool, muy ànd ak wér. Noonu la ñu seete way tawat yëpp si barke Allahu saafi, Yàlla saafara tawat yëpp fa tabarakallah. Ñu ne si prison it fa tabarakallah, Yàlla bette leen ak ixlaas. Way tukki it, Yàlla sàmmal leen kër, sàmmal leen àll. Fu waay nekk rek tey uti teranga, Yàlla jàppandalal la la nga fay uti fa tabarakallah, Mahamadul Amin.
Jërëjëf El Hadji Modou Cissé ci nuyu sell yu tedd yi lee tabarkalla. Mu mel ni rek saa su yëkkatee kàddu mu ngi wax li nga xam ni di ko jëmale ci askan wi ngir seen njariñ, di ko ñaanal suñu borom kattanal ko lool. El Hadji Modou Cissé, mu mel ni tey jotaay bi si jotaay Wadduha, tey ñu ngi ubbee bunt bi nga xam ne ci wàllu xalwa. Xalwa mu nekk loo xam ni El Hadji Modou Cissé, kàddu gi boo ko déggee nekk na loo xam ne lu rëy la ci ñenn ñi, waaye ak woyof ci ñenn ci ñi ko xam. Xalwa, am na ñu bari ñoo xam bu ñu nee xalwa rek daf dañuy tàmbalee tiit, tàmbalee jaxasoo. Lan mooy xalwa?
Walaay fa tabarakallah, xalwa mën nañ koy waxee xibaada la rek, jaamu Yàlla la. Martaba ba mu nekk nag mooy kawe fa tabarakallah, mooy tax yéege bala borom bi yéegal ba nga àgg si martaba yu kawe yi fa tabarakallah, mooy tax ñu bëri muy xaw di diis si ñoom. Muy luy am solo nag, ndax jaam bi toujours war nay riyaada. Nga mën koy tekkee ngir déggin, nga mën a wax ne kay football day entraînement ba bu amee mat mu mën a def lan ko laaj. Noonu lay demee fa tabarakallah, nga mën ko tuddee ni mat jongante boo xam ne bi ndam rek la la si Yàlla di may. Mooy tax loo sa duggee rek da nga koy génne ak alhamdulilahi rabbil alamin. Nu si sant Yàlla bu baax nag, ndax macha Allah, mën naa ne ba nu ko njëkkee def ak léegi 10 at yi teg na. Su ma juumul 2004 mooy xalwa bi ma njëkk a def, maa ngi ko defee woon Louga. Noonu lan koy defee si barab yu wuute fa tabarakallah, di koy defal ay kilifa, di koy defal jaam yi nga xam ne bii seen aajo àgg na si xalwa rek macha Allah, wala bokk na si la nga xam ne moo leen si dimbale nga mën a wéetal Yàlla, jël si turam ya nga xam ne bi mooy dëppoog la ngay ñaan, toroxlu si woon ko ne jaam bu doye di nga li ngay sàkku kat moom moo ko am, moo ko moom. Te it fa tabarakallah du tas yaakaar. Xam nga ñaanin dafa am solo, mooy tax am na koo ñaan yenn ñaanin yi rek, soo amul 100% it mën nga am 99%. Mooy tax nag façon ñaanin la boo xam ne saa yoo ko defee rek, soo génnee da ngay gën ak alhamdulilahi rabbil alamin. Fa tabarakallah, muy lu xam ne bii lu nu miin la ba ñu ni Yàlla yi booleel macha Allah, ñi koy bëgg day bëri ba danooy programme yi fi ñu toll chaque mois rek benn xalwa la nu si def, ndax di koy booleeg liggéey bi day xaw di diis, te dañuy bëgg ku nu koy def rek suñu génnee wala bala nuy génn nga yëg ne macha Allah, nga yëg ne yokk nga sa bopp. Ndax numéro téléphone boo composé, bu fekkee téléphone ba am réseau.
Am sars sone lay war a def. Noonu lay demee fa tabarakallah, moom loo sa composé rek fa tabarakallah day da nga koy jot.
Macha Allah. El Hadj Modou Cissé, mu nekk loo xam ne am na solo, waaye nag xalwa ndax ñëpp la yellool wa ilaa itam nit ki, doomu aadama bi ki dayoom jafe-jafe wala tolluwaayam wala jafe-jafe gi mu ama tax ñu war ko dugal xalwa? Te xalwa tamit, ginnaaw bu ma jógee foofu, xalwa ci ñaata ci limu ay bés, ku ci nekk sa soxla fi mu toll la, wa ilaa si lay xalwa bi di tollool, wa ilaa itam nit ki xëy na jafe-jafem am nga kooku mën a jaaree rek xalwa ci 2 fan wala 3 fan wala moo xam fan yi nga xamante ni moom ngeen koy dugal. Waaye fi may njëkkee sama laaj bi may dellu siwaat di la ko dellu si rek mooy kan mooy yellool xalwa? Ndax ñëpp ko yellool wala ci jafe-jafe yi?
Wallaay, man nga ne diis na si ñëpp. Dafay mel ni am na tawat yoo xam ne aajiwul yenn ordonnance yi. Mën na saafara si te du àgg si yenn ordonnance yu diis yi. Kasaaka yi noonu lay feebar di àggee foo xam ne bii fa tabarakallah xalwa rek moom diisam day àgg foo xam ne bii fawat danay bokk sa la say gën. Nit aajo mën nay faju si sarax. Dinaa koy wax, moo xam buntu saraxam def ko, bu fekkee lu gàllankoor la woon loolu agsi, bu fekkee lu mu doon dégmal la te loolu jafeñ ma am si jàppandal, bu dee lu mu doon ut la woon te am mu am si buntu jafe it mu gis si buntu. Yooyu yëpp tabarakallah nit mën na koy am si xam saraxam di koy def, muy xam si buntu sarax. Macha Allah, dina si am ñoo xam ne bii bu paasee sarax faaw wat nu am lu nuy laal, comme lu nuy sangoo wala lu nuy suuroo. Kasaake dina si am ñoo xam ne faaw wat it aajo dana àgg foo xam ne bii faaw wat sikkar bokk sa, te mooy di koy sikkaral. Bu fekkee du soxla bu diis fa tabarakallah mën nga koy defar riyaada, aajoom dana faju. Mais xalwa day fekk muy doon aajo yi àgg foo xam ne bii fa tabarakallah targa day ëpp macha Allah, xëccoo boo xam ne bii dafay tar lool, wala ku bëgg yëkkatiku ba mel ni jant macha Allah, wala leneen wala leneen wala leneen. Waaye xeetu ñaan la, xeeti nu ñaan la boo xam ne saa yoo si génnee rek da nga siy génn ak alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah. El Hadj Modou Cissé, mu mel ni tabarkalla loolu ñu am ci seede yu ci bëri bëri ci wàllu xalwa bi nga xam ni tabarkalla saa soo ci duggee, rawatina itam réew mi nga ci doolee ñaanal bu baax a baax a baax itam. Loolu ñu la ci santaat bu baax, ndax itam bon ko waxee ñu xam nañ ci lu bëree bëri. El Hadj Modou, diggante xalwa ak listixaar, seen wute ñoom ñaar?
Sore nañu lool macha Allah, ma ni ko sore nañ lool lool lool. Istixaara moom mooy gëstu la, danañ koy tuddee tànn lu Yàlla si lii gën naag gënul. Xalwa nag da ngay ñaan, mu ngi mel ni fa tabarakallah loo doon sàkku ngir am ko, soo ko amee ba pare nag la la say yóbbu, mën nañ ko jàppee ne mooy xalwa. Istixaara it macha Allah am na solo lool fa tabarakallah. Nit ki yenn saa yi muy seet taxawaayam, dana tax mu xam lan mooy buntam. Soo xamee buntam yi mën na koy dimbale mu xam lan mooy ay saraxam. Te sarax dinaa koy tuddee léegi ni comme code machine nu muy man di mel, bu débloqué woo la koy bu bloqué woo la koy débloqué, code lay doon. Kasaakin macha Allah dina seem ñoo xam ne seen la leen gàllankoor lu tuuti rek suñu ko defoon sarax, Yàlla mën na leen a dimbale gàllankoor boobu dañ. Fi tabarakallah, comme noonu ma ko waxee rek, soxla it wala aajo wala bëgg falu wala leneen wala leneen mooy àgg foo xam ne bi day laaj nga wéetal Yàlla. Moom la ne wax xalwa mooy wéetal Yàlla, toroxlu, jël ay turam yu màgg yu mu la jagleel fa tabarakallah, wala tur boo yor te xam ne bi boo si wooyee Yàlla rek dana yéeg, nga toroxlu si ñaan borom bi jalla jalaaluhu ba am burxaan. La ngay amee burxaan mooy lii nga doon ñaan kat biir na la ne Yàlla may na la ko.
Jërëjëf El Hadj Modou Cissé. Fi may daanelee kon, fi ma koy daanelee, léeg-léeg nga gis doomu aadama boo xam ni léeg-léeg dinay am jafe-jafe, waaye sarax rek mu débloqué ay mbiram, wala sarax rek débloqué li nga xam moo di tawatam. Ndax sarax ñu bëri dafa mel ni dañ ko xaw a néewal ci jamono, te lu am importance la kon.
Wallaay, dinay débloqué lu bëri, dinay dindi gàllankoor yu bëri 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 fi tabarakallah. Dinaa koy wax ñu bëri bëri, Yàlla dimbali na nu ñun képp ku ñuy jëflante rek loolu la ñuy jiital, ndax dañuy di wax ne mooy clé, muy bunt. Te fa tabarakallah néeg lu nekk si néeg boo amul clé ba la say jàllale doo sa man di jot. Mooy tax fu waaye nekk rek bu nu amee tur yaay, date de naissance, Yàlla man nanoo dimbale, dinañ la wax lii ak lii ak lii ak lii, soo ko defee la nga xam ne gàllankoor la woon si yow, Yàlla dana la ko dàqal. La nga doon sàkku it te mu xaw a dëgër, mën nga see gis ak jàppandal.
Waaye lu am solo lu Mahamadul Amin.
Macha Allah. El Hadj Modou Cissé, mu mel ni li ñu desee ci waxtu tax bareetul ci jotaay Wadduha, waaye nag mënuñu waxte itam tudd ñu gàllaaju njaboot. Bu ñu nee El Hadj Modou Cissé, xel yëpp day nekk xaritu njaboot gi. Gàllaaju njaboot mu mel ni itam njaboot ci bépp wàll, moo xam ni tey am na ñoo xam ne Yàlla daf leen jagleele njaboot su jigéen ñoo xamante ni ay jigéen lañu. Naam sax da nga gis ñaari waajur yi daanaka dañuy tukki bàyyi fi ñi nga xamante daanaka xëy na bu ñu amee benn góor yi ci des yëpp ay jigéen la, seen xel du dal. El Hadj Modou, lan nga leen mën a jàppale ci foofu?
Alhamdulilah rabbil alamin, ñun Yàlla moo def macha Allah depuis 2011 ñu am émission mu tudd Wadduha. Yàlla dogal li njaboot gi tuddee no xaritu njaboot gi. Loola waral lépp luy dimbale njaboot rek dañu si wasulaq suñu kéem kattan. Macha Allah, njaboot gi toujours ma di koy wax ne alal yëpp njaboot moo si gën. Dinaa koy wax lu bëree bëri ne nan di gën di farlu si njaboot gi. Dinaa di wax ne retraite bi dàq mooy retraite boo xam ne da nga dem ba magal sa njaboot man. Te loolu nag la koy maye rek mooy nga jiitu si ñoom, jiitu si ñoom ba lépp luy safaan du nu bokk ak moom yoon, waaye lépp luy njub tamit fa tabarakallah moom la ni taqoo. Waaye xiirtal leen seeni wayjur surtout, ndax jamono bi ñuy nekk 2018 bokkul ak jamono 1960. Léegi da ngay gis mën nga koy wax ku ji di sooxat di buddat di defar ba mu ñor, fa tabarakallah keneen ñëw jariñoo. Bëri na lu muy am. Nee naa dinaa di wax ne fii nu toog, jotaay bi nu toog, wallaahi ay waajur jooy nañ fi ay yooni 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 yoon si defar nañ seen doom ba mu jekk, keneen ñëw na nangu ba mënatunoo jot seen doom. Mooy tax ma ne ku sam njaboot rek jiitul si moom, jiitul si moom fa tabarakallah, ndax ki nga xam ne da nga jël sa néew doole jox ko moom muy am kàttan, yow ngay néew doole. Soo demee ba sa doole jeex, moom doole mat sëkk, la ko war mooy bu la mënatu la delloo dooleem tamit, mu xam ne yow yaay léppam, woo jox la war ma di lay toppatoo fa tabarakallah, am si yow mahaba, am si yow mawadda, yooyu dafay am solo. Te yooyu nag macha Allah lu ëpp sofante la, surtout si jamono bi. Mooy tax xaritu njaboot googoy tax jotaay bu nu am rek te nañ laaxe biir way jur yi nuy gën a waslu ak si njaboot gi, di leen gën a ñag. Ba looloo indi gàllaaju njaboot. Jamono moyen de communication bi dafa bëri léegi. Soo seetaan bu njëkk macha Allah, xaj na lu nit doon wax nit lettre lay doon. Dem ba mu yàgg ngay gis téléphone fixe yi di ami benn benn, dem ba léegi portable, dem ba léegi fa tabarakallah internet. Nga xam ne macha Allah da ngay nekk fii di réunion ku nekk Australie. Yooyu fa tabarakallah comme jamono boobu la nekk, pine sa njaboot xaw a jafe. Njaboot man di def lu bëri loo dul yëg, loo dul gis. Lay gën rek mooy nga jiitu si, nga jiitu si ba nga xam ne macha Allah lépp luy safaan Yàlla du ko si xir. Loolu Yàlla dénk nañu loo xam ne soxna soo ko defal feek xutba wunu ko, lenn du sumi tubayam. Lu sumi tubayam si itam day yàq su ko tiimee. Wax yaasubillah, yenn saa yi nit wax la ne sama soxna comme ku am ku yor buum. Ma ne loolu moom Yàlla na si Yàlla musal ñëpp, du lu xel mën a nangu sax. Waaye ba tey it tabarakallah ku si am soxna te bëgg koo ñag ba nga xam ne macha Allah lenn wax jigéen du teex day raw, moom it Yàlla dénk nañu loo xam ne lenn du ko mën a détourné, lenn du ko mën a wëlbati. Yooyu yëpp tabarakallah luy neexal xelu xelel, muy lu si mel ni kiis fa tabarakallah, yooyu yëpp yu nu fàggu la mu nekk si barab yu bëree bëree bëri. Ndax yéenay Wadduha nanu koy waxee toujours mooy na ñëpp mucc, na ñëpp yokk, mooy na Yàlla jàppandalal ñëpp tëdd ak tibb ak sangu.
Alhamdulilah. El Hadj Modou Cissé, mel ni waxtu bi ñu jagleel jot na, waaye fi may tëjee rek xëy na muy li nga xam ne yitteel tamit jamono ji la, muy tawat bii nga xam ne bu ñu nee ndeyu jàngoro ji di ndoxum siti, nga indi ci lu ama am solo muy lumu lumu. Yaakaar naa ni képp ku ko jëfandikoo da nga xam ne lii wax dëgg Yàlla moom gis nga ci njariñ, gis nga ci tabarkalla tan bu baax a baax.
Wallaay sant si Yàlla bu baax rek, ndax ndollent la. Gannaaw ba nu Yàlla baaxee macha Allah nampatal nu saar xuraan it macha Allah sunu waajur yi doonoon ñu bëri xam Alxaji Àlla Cissé bu njaareem. Def naa foo ko déggee rek, foo ko tuddee dana bëri ñu ne mas naa ko dégg wala mas naa jëflanteeg moom. Mu nampatal nu si Alxuraanul karim. Te li ñu wax nag macha Allah toujours nit day war di ñaan di yokk. Yàlla si kattanam it mu baaxee nu, baaxee nuy wëllëre, baaxee nuy soppe yoo xam ne bi macha Allah jaxasoo nan nu gën a gëstu it ba am loo xam ne noonu nga ko waxee mu ngi tudd lumu lumu. Lu tax lumu lumu? Man nga ne bu dee tawa da nga naan lumu, Mu mel ni ki lépp luy xeetu tawat fa tabarakallah, Yàlla nag mooy faj, nanu koy waxee toujours. Nit it macha Allah day sabab lu Yàlla di mottali. Waaye lu mu daal, képp ku am feebaru biir comme ballonnement, seere, ndoxu siti, manque d'appétit, yooyu yëpp fa tabarakallah, si kàttanu Yàlla lu mu daf koy safara. Moom it mu ngi si barabu Wadduha yëpp, Mouhamadul Amin. Muy lu am solo it loo xam ne macha Allah am si lu doy xaw nay jafe. Ni ki forote yeeg cuuraay yeeg yooyu yëpp nga xam ne day dimbale borom kër, day dimbale njaboot. Comme ni ma koy waxee rek, sama xarit yi dañ fee xaw a bëri léegi, muy séeréer yi. Te macha Allah yooyu yëpp day doon yoo xam ne bii guddi goo ko def rek da nga mucc si yenn sayatin yi, Mouhamadul Amin.
Jërëjëf El Hadj Modou Cissé, lan ngay tàggatoo ginnaaw jotaay Wadduha? Xam naa fi lañ koy yemale, waaye tamit dañ ñu joxaat dig daje jëmmi jamono ci Baol Média. Lan ngay tàggatoo?
Alhamdulilah, xanaa ñu sant Yàlla rek, ñaan lu si jub rek nu sante ko Yàlla jëla jëlaaluhu, lu si safaan nu koy jéggal, wax ne yéene bi mooy defar fa tabarakallah, yéene bi mooy ñëpp mucc, ñëpp yokk fa tabarakallah. Di sant Yàlla bu baax, di sant kilifa Bawol Média, di ñaan Yàlla sunu ànd Yàlla gën koy dëgëral, Yàlla gën koy barkeel. Ndax macha Allah nit ku nekk fa nga am ak la nga am ngay tiitaroo. Te dinaa di wax ne macha Allah ñun bu nu sañoon macha Allah Jurbel lay Bawal mooy jiitu fépp. Te sañ na nu wax ne it macha Allah Bawal a jiitu fépp. Ndax boo tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, dañ naan la ma nga Touba, fu Touba nekk ma nga Jurbel. Kon fa tabarakallah nu ngi sant Yàlla bu baax, lépp lu si safaanu nu ngi koy jéggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ko santaat beneen yoon di El Hadji Modou Cissé. Mbokk itam bu ñu El Hadji Modou Cissé rek xel yëpp tey day delluwaat itam jotaay bi nga xam ni yàgg na koo taxawal, muy jotaayu Wadduha. Mbokk yi, mu mel ni moom la ñu fekk si woon fii ci Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye, waaye itam fii ci diwaanu Ndakaaru, waaye tamit ni ma ko waxee rek di fi mu ko daanee itam di doomul Bawol gile, di ko santaat bu baax ni ma ko waxee saa su ne itam di ku naw Bawol, ndax itam saa su ne cosaan gi itam foofee la. Ñu di ko santaat bu baax, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak taysir ak najaaxa, defal ko saxadaare ni ci barke yonent bi, mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi itam, saa borom bi di ko ci defal ndam saa su ne itam. Loolu lañ koy ñaanal bu baax a baax, di borom xam-xam tabarkàlla. Mbokk yi, di nuyuwaat mboolem équipe Bawol Média ci wàllu réalisation bi ak montage bi, di nuyuwaat bu baax a baax Sëriñ Modou Mbacke Diop ci wàllu caméra bi ak éclairage bi, di ci nuyuwaat bu baax a baax Sëriñ Mor Dieye, di ko santaat bu baax a baax, di jàmbar lool. Numéro téléphone yaa ngi noonu nag, yéen ñi yittewoo El Hadji Modou Cissé, mën ngeen a def 77 617 70 44 wala beneen numéro bi 76 583 17 33. Bu fekkee site bi nga xam ni lépp li ngeen soxla ci wàllu information ci El Hadji Modou Cissé, da ngeen def www.wadduha.org. Ci wàllu présentation bi, seen mbokku taalib bi Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Dina asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.